Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Man maa ngi nuyu Alain moom génn léegi, moom borom baax la quoi. Di la nuyu yow bu baax a baax, dëgg yàlla. Di nuyu gars yi seen live yëpp. Waaw, li TV Buzz, di nuyu Buzz baax. Di nuyu sama gars yëpp, ay sama gars yi nekk fii, ñoom Métra yi, Talla Gaynde. Di nuyu ñëpp, di nuyu roi des arènes Modou Lo, sama xarit, sama doom yaay. Nuyu baax a baax.
Bébé Modou Lo daa tëgg lamb, bébé Modou Lo tëgg na lamb super jamono xaw ma ak kat le 6 novembre. Italie.
Xanaa nga ne damay dem kañ la?
Le 6 novembre.
Mais jamono dafa corona woon, jamono kañ la tere bay kii bay bëre.
Corona kay 3 fan rek nga wér.
Ah, boobu de fekkee bu dee fekk na fi, incha Allah dinaa dem quoi.
Ah, le 6 novembre incha Allah rek.
Novembre, le 6 novembre kañ mooy weer bi di ñëw.
Stop.
Stop, non, stop du ma fekk fii.
Waaw, du la fekk.
Waaw.
Mais Baye Peul, dafa am loo bëgg a wax. Mënoo fi nekk sax naan la ay doo poser ay question di wiiri wiiri.
Non, loolu nañ bàyyi mu sedd ga.
Balaa loolu.
Waaw.
Lan moo tax moo gën joxu la combat te dañu wax ne moom la doon démarché?
I don't know man, man ni ma doon démarché ak mobile ma ba ma joxoon leen sama kay, ba joxoon leen sama accord. Man moom, xam nga rek, man ci koy américain, time is money. Bu ñu waxee ma xam may fay xaalis bu ma ñëw, ndax man xam nga rek mbër bu mag laa daal. Xëy na suñu borom dogal tam maa bàyyi kay, maa teel a bàyyi bëre rek, mais doo mbër bu ndaw. Ndax ku dem ba bëre yenn champion yi ci làmb rek, champion nga daal. Waxoon nañ daal ba d'accord, mais moom ay affaire dafay yéex daal. I don't know man, xam nga nu mu demee. Pour mu génne Yeah, jubóo nañ ci prix, mais pour mu génne avance rek problème la.
Jubóo woon ngeen ci prix?
Man leen sa waay, man damay dem Paris seet sama jabar, tax balaa maa dem sa waay bëgg naa xam lu leer daal li ngeen di wax. Mais après ma xëy gisaat leen ci ñuy def benn live di TV di def, ñu dugal mobile ak Ramdan. Ma ne ñii daal sa waay dañ may fonto quoi. Man boobu laa ci pare sa waay.
Waaw, mais mobile ak Ramdan mu jéewul taxaw.
Mais mujjeewul taxaw. Man du man bëre waatuma man, man laa man dama ko bëggoon jël noonu rek pour avec plaisir, mais man ay làmb, man làmb sono lu ma sa waay.
Non, du làmb boobu, MMA la bëggante rek pour faj.
Waaye déggu li ma la wax, lu mu munti doon la, man du ma ragal. Man interview laa dëkk sax du ma koy wax. Wax boobu xam naa gars yi duñ ci bàyyi xel. Eh Toumane.
Brother.
Mais Toumane, tey gisuma la gain.
Maa ngi jégalu, dinaa la woo léegi bu laa fi pare lay. Maa lay nuyu bu baax, di siyaar amateur yëpp.
Fay naa la.
Waaw Pël, kon nel fi nga nekkoon am na solo.
Mais loolu la daal, am na seen affaire dafa xaw a yéex. Après déggaatuma leen. Man waa ji doon dox combat yi Sénégal la nekk moom, écurie ñoom, écurie Mor Faram xaw ma.
Waaw, Pathé.
Am na ko waxee moom woo ko, ma tax ma mootuma bëri, ndax ma damay dem te ñoom seen combat dañuy wax ci mois de octobre bi la. Mois de octobre kay, boo waxee nit kay, boo leen d'accord même pas un mois, war nga mën a génne avance jox ko. Mais ñu naan la ay tey suba, tey suba di la ko man yow dama cee nekk sa waay.
Nekkoo ci loolu.
Waaye yow dama tal yooyu, man taluma yooyu sax waay.
Mais li ngeen naroon def, man est-ce que nekkul jël risque? Mosul leen def MMA, ngeen nar a jël combat boo xamante ni 2 mois ngeen koy préparé, su bëree ba bëri 2 mois.
Mais yëfu góor la rek, yëfu góor la rek affaire yi moom, làmb gën a métti. MMA da ngay solee gant, mais fee amul nga làmb Sénégal am moo gën doon risque loo gis ci àdduna.
MMA
Man sama bëñ yi yëpp a yëngatu ndax làmb Sénégal moo gën a métti foofu. MMA dara, yëfu góor la rek, da ngay dugg benn 15 minutes ngeen xeexaa, ku mun sa morom gañe ko mu jeex. Yeah, ba pare nga jël sa xaalis dem xool la def. Noonu laa ko jàppee woon quoi.
Ok, loolu nga ko jàppe woon. Rock Énergie moom instant bi daanaka ñëpp dem nañ.
Mais ñëpp nañ dem Lamine, léegi làmb dafa xaw a metti, mbëri ma gis ñu dem.
Modou kese moo fa des.
Modou ndeysaan, le grand champion moom, ku baax, gëm affaire yi, xëy na moo tax mu toog ba heure bi di ko ñaanal bu baax.
Li war a live bi rek mooy Zarko bi nga xamante ne defoon na sortie classe ko nga ne da ngay wax ci loolu.
Non, Zarko xam nga rek moom woo na ma sax barki démb di wax ay wax, mais man lépp lu ma ko jàppaloon tamit, bàyyi naa ko daal.
Ah, dafa tax ñu naroon tëgg combat yéen ñaar.
Waaw, non, amul problème. Man lépp lu ma ko jàppaloon bàyyi naa ko, ndax woo na ma ci Instagram bi, expliqué, wax wax wax, aw ma yow problème peut-être expliqué daal. Nga nag nee naa ko sa waay, boo bëggee mayal jàmm di nga may Modou jàmm quoi. Modou moom ku ko laal, moom du wax, mais ku ko laal laal ma quoi. Franchement moom loolu taw ma ci dara quoi, tamit làqatuwu ma ci.
Mbaaru.
Waaw, sama xarit bu yàgg la boo xamante ne ñoo defandoo, ñoo fowandoo, ndax dimanche bi ma ñëwee nga fii, dimanche laa fi yegg si fii France.
Waaw.
Mais wallahi azim, lundi bi daf moo lundi bi dañoo wax appel vidéo lu yàgg sax, ma présenté sama gars yi fi ñëwoon yëpp. Kooku sa nit la daal, moo tax ku ko laal rek di nga ma laal daal.
Mbaa du rusoo ci kenn?
Non, rusuma ci kenn, amul ma dem te ñëw. Zarko bu tàmbalee damay tàmbali waat. Na bàyyi Modou moo def ko dara. Ñu ñoo doon ànd, ñoo doon ànd ànd bu rafet. Dem nañ nag ba Yàlla dogal ñun bàyyi nañ bëre. Moom sax bàyyi woon na bëre, xam nga tax mu ñëwaat Sénégal bëre si. Ñun bàyyi nañ bëre, ñu ngi ci yeneen. Modou mooy roi des arènes, nañ ko ñaanal Yàlla rek roi bi jikko mu téye ko bay zibile jox koy raxam, génn ak porte bu mag daal ci làmb Sénégal. Mais moom heure bu tàmbalee ci Modou moom, man ma ñëwaat ci moom. Moom Modou moom, waaw, naka bàyyi daal. Ku ko laal laal, loolu moom daw ma ci dara. Sama rakk sax bu ko laaloon laal ma. Man du ma tricher daal, man noonu laay ànd ak nit. Yaa, man noonu laay ànd ak nit. Tey jii wax naa ko, nee naa ko yow Zarko, boo nekkoon roi des arènes tey jii, Modou Lo jug di la ànd ma dal ci kawam, ndax ñun ñoo doon ànd daal, ñëpp benn lañ, ku nekk dafa yéene sa morom jàmm. Lii dafa neex daal. Ñun buñ bàyyee Modou góorgóorlu ba téye roi des arènes tey jii, dañ ko war a ñaanal Yàlla daal, affaire yi jikkoo. Waaw, mu dem sori daal. Modou nit ku baax la, amul benn problème. Bu Zarko di wax fii ba déwén du ko faale. Man daf ma waxoon sax bu ci wax, barki Seydina Mohamed, lundi rek daf ma wax non, bu ci wax, dimbali ma. Moo tax sax waxuma ci nii, barki Seydina Mohamed. Mu ne ma ngir Yàlla bu ko tontu, bàyyi ko, su waxee ba sont dina nopp. Bu dee Modou moom fii ak 100 ans du ko mos a tontu ci dara, te bokkuñu daal, bokkuñu sax ay, bokkuñu daal ci dara ci àdduna. Loolu suñu borom moo ko dogal waaw.
Lamb ak coow tumaane, lamb bari na coow.
Dafa bari coow, man moo tax ma gën a bàyyi, dafa metti daal.
Dëgg la Lamine, maa lay nuyuwaat bu baax a baax di la ziar. Lamb bëri na coow, mais malheureusement coow li ci bëri, 99% coow bu inutile la, coow boo xamante ne jëmalewul làmb kanam. Mais comme ni ko Baye Paul waxee, ma koy nuyu bu baax nag, xam nga, di ko jéggalu ndax tey la ñu waroon a gisee maam ndok-ndok, xam nga, maa ngi jéggalu ci li ma koy wax ci live bi, naa la woo. Mais moom am na solo trop, nee na moom Zarko woo na ko, donc ñoom ñaar jéggalante nañu. Lamine, lu dul jàmm jàmm ko gën. Suñu papa du yaaykat, yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon wax naan nañ lamb milieu lamb nañ bàyyi ànd jaayante tàggoo jëwante. Ku ne xam na ne boo ko le 21 mars 2010, moom Baye Peul ak ñoom Zarko ak ñoom Modou, ñoom ñoo doon ànd di xeex waa Géejawaay. Modou, comme ni ko Baye Peul waxee, je pense que tey macha Allah ils ont enterré la hache de guerre. Liñ ci jublu ci waxtaan bi, ma fàttali mooy tey rek mbir yëpp jeex, rafetal, pas pour suliwaat. Mais xam nga boo seetloo booba tey Zarko rek moom mooy wax, moo tontuwul.
Du mën a tontu.
Xaaral xaaral, may ma daaneel. Zarko toogaat na.
Wax ji da koy arrêté rek.
Waaw, non, xaaral rek, Beuz jël ko live bi ko Beuz jëlee live, mu ni li ko metti mooy ah non, ñoom ñaar du ñu bëri. Mais xam nga li ma la ci expliqué mooy Zarko mi doon taxaw di xarab moo dal ci kawam, moom moo toogaat ni li mu ko meree mooy peut-être que Modou ñëw na ba Espagne seeti ko. Mais mooy li ma la expliqué Lamine, le linge sale se lave en famille. Lamine suma xarit la, suma waay nga, def nga ma loo xam ñoo doon ànd man ak yow muy neex, def nga ma loo xam du yoon. Lamine, dama jël sama téléphone woo la, du ma toog ci média bi la.
Ñëpp loolu lañ ko wax.
Yaa ngi dégg. Man moom personnellement, comme ni ma la ko expliqué, bi mu amee dara loo xamante ne xaw na ko jaaxal cool yi, bi ma wooyee li ma ko wax dégg na ko, xam nga, donc jarul sax ñuy kiiwaat. En tout cas daal nañ ànd bokk ndey ak baay, jéggalante, balante ak rafetal, te xam ni loolu yëpp àdduna jaru ko quoi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Su
benn.
Man daal loolu laa koy conseillé, na bàyyi wax ji, xam ni fii moom live bi léegi ku nekk sa bopp nga tal, jéem a xool loo def ëllëg pour soo màggee jéem a satisfaire sa njaboot. Mais ay nekk ci internet moom di wax loolu ñëpp ko mën, mais ñun amuñ sax jot. Man su ma neexoon
Nga baal ma, bàyyi ko, su ma sañoon ngeen dem ci logique bi ngeen nekk rek, mooy comme woo na la, waxtaan ngeen, rafet na ba pare.
Non, waxuma ci moom, non, waxuma ci moom. Damay wax
Non, non, moom sax, mais ngeen rafetal rek, ànd vraiment aussi mu nekk sincère quoi, waxtaanaat jubóo quoi.
Non, xam naa damay wax quoi pour nekkul moom quoi, nekkul conseil moom laa koy jox quoi. Damay wax pour keneen quoi. Dama tey jii àdduna am na fooy toog, da ngay jéem a tal sa bopp pour jéem a xool nooy def ba réussir ëllëg. Loolu mooy l'essentiel bi daal. Mais nekk ci internet di wax loolu damay wax, Ñëpp ko man sama téléphone am na connexion, su ma neexoon sax du ma def live wala Lamine bi def live ma dugg, mais Lamine des fois nga gis mu live, mais dama koy zappé ndax aw ma jot bi.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.